Di leen sargal ci weer wu tedd wi ñu génn, di ñaan sun borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla mu nangu ko, lépp luñ ci def ci ay ñaan mu nangu ko, te jéggal ñu mboolem rëcc-rëcc yi, te wërsëgale it ñu yàgg koo fekke. Kàddu yu gàtt rekk la yoo xam ne day dikk tege ci kaw xutba bu am solo bi nga xam ne déglu nañ ko ci al imaam Mor Kébé, muy xutba bu am solo boo xam ne dafa ñëw ci actualité. Amaana nag ñu bari ñu teew suñ génnee noonu rek mën nañuy wax ne lu xew, ku ko dégg da nga xam ne dara xew na. Jombul li xew ñu bari mën nañ koo xam, waaye boo demee du ñàkk ay benn benn yoo xam ne buñ génnee dañuy laajante lu xew, bëgg leen a fàttali li xew. Li xew moo daal mooy la daan xew rek, mooy tuuma joo xam ne saa buñ demee ba amuk dal dana am ay nit yoo xam ne ñooy jóg jëmaleeti ko ci ahlu sunna. Am nañ mbokk mu baax nekk ab gëstukat bu mag ci sun réew mii, day faral di wax ne am na ay kuréel yu nekk ci suuf di liggéey yoo xam ne seen yitte mooy ak jaamaarloo na am ci diggante kuréeli diine yi fi nekk, te buy am na am ci biir lislaam. Dafa mel ni ñooñu nag seenub liggéey jamono yu ne su demee ba bëgg a dal dañ koy xambaat. Ci ay at ci gannaaw dan daan xëy rek jekki-jekki gis ab journal bind wala ab télévision wax ñu ne centre bii di jàkka ji ak daara ji génne ay terroriste moo ko tax a jóg. Tuuma joojee di dem, ñuy xool ba mu yàgg ñu gis ne fii kat imaam yi fii xutba ak jàngalekat yi fi jàngale seeni wax nëbbatuwut, adduna bépp a ngi koy déglu, waxuma Sénégal waaye fépp a ngi koy déglu. Ñu ne fii kat kon ndeke ñu responsable ñoo fi nekk, li ñuy wax day mel ni amut. Ñu wëlbatiku xool gis ndongo yi fi génne, ñi bokk ci ñi ëpp jom ci réew mi ci liggéeyal seen diine ak seenum réew. Ñu ne kon tuuma jooju doxul, nañ seet leneen. Ñu dem ba jëmmi jamono mbooloo daje fi béréb, ñu ne ñoom kat ka leen jiite moo fi bindoon yéefarloo mboolem magi lislaam ak mboolem mag yi nekk ci réew mi. Ba ñu waxee loolu wax ko ci seenub télévision tasaare ko, fii laa leen tontu ci ab xutba ne leen loolu yi ñuy wax nañ ko indi. Li fekk ñi ngi dund nañ gëstu ci li ma bind, buñ ci gisee luy wax ne diw sàngam ab yéefar la, muy magum lislaam mu dëkk Sénégal wala mu dul mu dëkkul Sénégal, nañ ko indi fii. Su boobaa dinaa am courage su taxaw ci kaw mbooloo mi ne ah lii kat maa ko waxoon waaye maa ngi koy weddi. Ne leen nag may naa leen ñuy seet feek seenu dund di jeex, su jeexee na seeni doom ñëw, bu sët yi doom yi jeexee na sët yi ñëw. Boobaak léegi gisaguma ku ko indi. Li xew nag démb wala bëkk démb, nun ñëpp noo jekki-jekki rek gisandoo ko noonu, xamuñu sax lu xew. Ay mbooloo yu jekki-jekki génn, nee nañ fii ci Pikine lañ nekk, am ku ca nekk kuñ xam, ñuy wax ne diw sàngam ak diw ak diw ak diw boole ci sama tur ñooy saaga kilifa yi, génne sama photo wane ba mu fés ak yeneeni photo lakk ci kanam nit ñi, won leen ne nii ñu def photo yi danañ leen ko def, xam nañ seeni kër fañ nekk danañ fa dem, xam nañ nangam, xam nañ nangam. Jëmm ja doon wax ba mu daaneelee ñeneen jëli parole, kenn ku nekk wax say wax loo xam ne lépp ba jeex ay menace la.
Loolu nag mbir la, mbir la ci mbir yi. Daanaka sun cell ju yàgg ak lu romb lu ne ñu ne dañuy bàyyi noonu mu jàll. Loolu bu yàggee am na lu muy indi loo xam ne day nuru ak yameel. Waaye nag taxawaay bi ñuy taxaw te mu doon benn te du soppi ko bu soobee Yàlla, ndax mën hëj la, mooy di dalal ndaw ñi. Bi loolu amee, yónnee nañ ma ay son yu bari yoo xam ne ay ndawi ahlu sunna ñoo koy waxante ci ay groupe. Ñu ne nan jël photo yi seeni kilifa ñoom ña ko def, génn noonu itam def suñu vidéo lakk ko, saaga leen comme niñ saagaa suñuy kilifa. Ndax kat ñii doon lakk yewuñu ci lakk photo ak menacé, waaye àgg nañ ci saaga ba àgg ci sax ay waajur. Waaye son bu ma ci jot bu ne dama ne leen déedéet, loolu du yoon wi. Yéen seenub yar du yarub saaga kilifa, te kilifa ga ngay génn di lakk ab photoom moom deful dara, amaana kii koy tuddoo sax xamu ko. Kon kilifa ga bul lakk photoom, boo ko defee da nga ko tooñ, bul ko saaga, boo ko saaga da nga ko tooñ. Am na yeneen yoon yi ñuy jaar. Jëmm ja doon wax xamees na aw turam, ba mu waxee bay daaneel tudd na koo xam ne doomi kilifa la, wax na santam, waxu turam, wax turu baayam, ne ko kat kon yow sëñ diw li nga ma doon def loo def naa ko. Kon loolu li nga ciy déggee mooy ñooña seenu jaaxle àgg na ci jël ay mercenaires moo leen dese léegi, ndax ña fa daje woon ñu ci ëpp ay mbër lañ ak ñu nekk ci làmb, ci niñ ma ko waxe. Su fekkee ci ñooña lañ mujje nag, ñoom la ñuy fay ñuy génn di wax wax yu mel noonu ak di ko jëfe. Jàpp naa ne mbir moom yi li ñu bari di wax ne dëkk bi amul yoon, man gëwma loolu, gëm naa ne dëkk bi am na yoon. Jëmm munta taxaw bëccëgum dara kam ñi di ko vidéo muy wax, mu tudd nit jaar ci turam, tuumaal ko ne dafa saaga kilifa yi gën a mag ci réew mi, tudd seeni tur, wëlbati ko génne photoom lakk ko, boole ko ak di ko saaga ci ñaari waajuram. Ñi xam la, xam kilifa gala yebal ak ndeyam ak baayam, ñu bàyyi ko muy jàll noonu. Loolu moom wax dëgg réew mi tolluwut nag foofu. Ndax kat su fekkoon ne kenn ci yéen ñi moo jóg def loolu yi ci mbedd, bu noppee jarul ñi koy porter plainte, procureur mooy ñëw jël si ko fi saasi. Su fekkee nag nun suñuy der àggagul foofu, suñuy tur itam xëy na yu woyof la, suñuy mbubb yu woyof la ba tey, waaye nag dana nattu yoon nag ba xam yoon niñ koy waxe daa am ci dëkk bi wala amu ci. Kon mbir mi foofu la toll, xutba bi lépp ci loolu la jëm. Cheikh Mor jazaahullahu xayran leeral na manhaj bi nga xam ne ahlu sunna ci la ñuy dox, muy aw yoon woo xam ne ci lañ jaar te fas ñu ko yéene wàcc, fas ci yéene dëgër itam nag. Suñuy dund ci la ñuy dund, suñuy wuy ji suñ borom it ci la ñuy ñaan suñ borom wuy ji ca suñ borom. Jaral nañu it nag lu nekk, amoonu fi àdduna it loo xam ne fonk nan ko ba mu àgg ci nin fonke alxuraan ak sunna. Suñ ñàkkee lépp dese ko, alhamdulillah, ñàkkunu dara. Waaye nag ni ma koy waxee, su ci dara felloon, suñ nenoo yéena moom àdduna ak li ci biir it dañ ñuy nax, perte nan. Noo ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu saxal nu ci dëgg. Kon daal mbir mi foofu la toll, li ci war lépp insha allah des na ko def. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin.